Sabalal ki la sàkk si sa bopp ndax nga yokk mbokk lépp ci bokk xaalam ma daane xaalam mbindeef yëpp ci benn mbindeef daa xam meloo may taaram si kër leen na fépp di riir waylun li kulli hummazatin hummazatin lummazatin dajal lay fiir lu ko ci xiiwala luñ ko pikiir rien n'est pur passé présent futur fleuve de l'oubli xaadaratul kawni xaqul ilahi xaaba ak qawsayni xaqul rabbaani zamani fi makaani makaani fi zamani qad dahaani ma dahaani.
Tub leen, tub leen, dellu ci seen borom. Tub leen, tub leen, dellu ci seen borom. Laa ilaaha illallah, dara mu fi lu dul Yàlla. Laa ilaaha illallah, bi Yàlla kenn la. Laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah.
Amoon nañ ci hamma ci xarafu niir buy liir doon ngelaw aw si jaww leeraayu biti ak biir xam li ñu doon duñu bàkkoo li ñu dàq dañu weer ñu génn bàq gën a taaru ci lu ñu sàq foofu la kese indi ñàkk
Soo demee ci tubaab mu kàddu àdduna dëgg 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 dañuy daaneel frontière yi pour àdduna bi yëpp def jàmm ci guerre yi.
indi ñàkk.
No haters, no racism, ñu lonko te comme frère ñu ci am respect suñu Nelson Mandela.
Ci benn ñun la ñu ni waaw dañu dëkk woon ci laa
Nelson Che Guevara kàddu yi leer na tête de lii en haut ñi en bas duñu ndroo ay dëkkin tey tàng baa mu sedd benn jant moo ñu tiim.
ñeel àjjana la ñu ëmbee éternel ñoo ngi àddunaay beel maternel julli na ma sëlmal Jibril ci mbootu xaybu la raybu raybu awwalil wujudi wujudan
Nit ku ñuul, nit ku weex, chinois, tubaab, naar wala arab, ay du woy dafa war a jeex. Dimbalante mooy faj garab. Monde bi, monde bee, xeet yëpp a jaxasoo, ñii ne fii, ñee ne fee, langue yi wuute, religion yi différent. On a besoin de paix, de paix et d'action pacifique. Te gaani Mahatma wàccel sa flic flic moo ne bi kii faat ma ex Malcolm. Sénégal la ñu dëkk nekk, welcome, welcome. Alright. Fii ji ak si dawal làqu ji daaw làqu ji ak.
Dellu ci seen borom. Laa ilaaha illallah, dara mu fi lu dul Yàlla. Laa ilaaha illallah, bi Yàlla kenn la. Laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim musul na ma ci rajim jalla jal na jim basmala ñetti miim jëmm tur melo alif laam miim xam nga njëriñ lu mu yello laam ra miim ya ci yeneen jël siin ya ci yeneen jël fa xool gis sa bopp te boo ko yëgee bokkaale jëmm tànk loxo nopp sirru ci la bokkaale.
Wow daab.
Idris ruuxu dalay gunge la cité yi rek la yem wedd naa ñu wax ne dund ak dee rek a yem xam-xam day leer wëril sa repère sama du doon sa seetu fu la nekk xoolal bu gestu mu tuuti baa mu néew beneen day moo ngi ñëw jaami dinañu saaw looloo soob laaw.
Illallah,
Rap la ñu sàqami technique bi dañ ko yëy galandiko flow niggas bi yàgg ko tey rhyme si la ñu guux vibe si dañ ko tuux beat bi moom xam nañu da doon mus muslu biñ ko keppee gis na ñun rek lay muslu baas baa ngi daw te mënagul rëcc lu mu gaaw gaaw fee lay fekk wëcc jaay seru moo deli jëli mélodie di indi teg muy teli teli si melo yo ñu bind rek rhyme si croisé plat punch line ñoo ko moom next level moom suñu doom la mujj doon mic bi moom jàgg la ku jot rek laal has as sadik la rap moom du baal ma nigga. Yeah, what up? Mr. Mo Deli, aka the Vampire Flow, aka Timberland, aka the Def the Def from Thiaroye, Rap Mubarak represented, alright?
Yeah, wacc la, aka Muslim Man, aka Hyperkill, aka Suufi Suufi, represent BDB, benn jaaxal benn rap Mubarak.
What up?
Yeah, duñu old duñu new, mais da ngay wax old to the new. Yeah, BDB benn crew bu yàgg la ci ni ko gars yi di gisee, mais benn crew bu bees la ci ni ko gars yi di gisee aussi. Yeah, 98 lañ commencé. Yeah, ñu nekk quatre membres, Moo Deli, Jaay Seru, Moo Deli, Jazz ak Weldeng ak Wëcca ñooy membre fondateur yi. Ñuy dem ba benn moment Yeneen gars yi am yeneen occupation dem, mu def fi maag moo deli, ñu téye crew bi di job di job ba benn time amay gars yoo xamante ni sentir nañ ni war nañ mën a liggéey ak ñoom, ku ci mel ne waa ñetti xel. Gars yi ñëw joindre BDB, ñu def ko benn crew. Crew boobu nag la ñuy téye di job di job ba benn moment waaye sul gis ni moom tamit am na leneen lu mu war a def ji, ñu bàyyi ko mu dem defi ji ko. Mu des moo deli ak wëcc ak jaay saru, ñu koy téye ba moment bi war ci def darsu.
Yeah, bi ñuy taxawal crew bi BDB, membre fondateur yi, comme ni ko si ci waxee, xawoon na metti tamit. Xam nga, benn time bi nag dañ doon li ci gënoon neex wala li ma ciy fàttali, li ma gënoon neex jamono ñu koy créer mooy que lépp ci mbedd lañ ko doon defee. Benn shop lañ doon ceene boo xamante ne buntu gàlle wëcc la nekkoon. Foofu lañ doon toog ñun ñëpp, takk suñu moustiquaire nawet bi, tuddee woon suñu bopp, xam nga, waa 24 heures ci corner bi. Benn time bi noonu lañ ko doon dundee, doon takk moustiquaire ci street bi, xam nga, ba fajar suñ fa jógee dem Maaro, jël suñu uuf, teg ay sound di conseil MOP, xam nga, ay Anix, ay Wu-Tang, xam nga, ay Helter Skelter, genre yu mel noonu. Mu nekkoon lu ñu fii, loolu defoon ñu ay hip hop, comprendre nga. Influence boobu moo nekkoon si ñun. Par la suite lañ doon déglu ay lu mel ni ay waa BMG, ay nangam ay nangam, xam nga. Loolu dem ba branché ñu. Mënuñu woon def benn musique bu dul hip hop, mënuñu woon def lara lu dul rap, te nag real rap la ñu war a mën a def. Yéemaan man dama doon peur ak samay grand frère. Sama benn grand frère ma formé woon benn crew, ma intégré woon ci, mu boole woon ma ci, man ak sama beneen néga bu ñuy wax Paco, comprendre nga. Ñoom dañ doon reps anytime, joué nañ ay quelques concerts. Benn du benn day may reps ak ñoom, woo ci ñëw di ma yërlu quoi, ñëw di seetaan, grand bi dàqu ko. Ab si la geddu wa si la aalu nag, déconné comme rek, xam nga, fuggu xale quoi. Ma déconné ne du yoon. Ab si la give up, ma génn ànd ak wëcci, ñu seey dem sob. After nag may cons, may déglu wëcci, mu maîtriser woon, maanaam moo xooloon ay lyrics waa daara ji boobu. Loolu moom ma gën a impressionné si moom quoi. Ma ne kii, pourquoi pas ñu def dara. One day ñu toog man ak wel si benn sob, ñu ne lu tax waruñu créer crew, def, xam nga, benn crew si side bi, xam nga, ñun ay jeunes lañ, ay boy lañ, war na mën a nekk. Si lañ créer crew bi, ñu tuddee ko BDBB. Mu nekkoon 4B, bëgg dëgg bañ bon. Affaire bu reetaan lu nag soo koy wax ni, mais jamono yooyu noonu amoon na fu mu ñu tolloon, signification bu garaawoon la si ñun, comprendre nga. Noonu la BDB doxee ba nii nii nii, xam nga. After si la yeneen gars yi doon ñëw, ñiy give up, ñiy give up, ba actuellement ni mu nekkee three member, Mo Deli, Thiaw and Jaisaru yemaan.
Yeah, noonu lay demee. Ah, comme ni ko moo expliqué rek, ñoom moo xam nga dafa ñëw koñ ba secteur bi indi fa benn salaire quoi, parce que dafa fekkoon ñun ñu doon dund leneen sax, mais moo dafa ñëw ci koñ bi, jóge Wakaam ñëw fekk boobu, xam nga, ñun maîtriser nañu, xam nga, mooy crew yi génnoon ay daara ji, ay Pifras, parce que gars yi dama leen yàggoon fan di jàpp seen lyrics yi, xam nga, intro ba outro quoi, comprendre nga. Léegi nag bu ñu toogoon dama doon rap lu bëri, surtout ndongo daara ji, dama doon rap lu bëri couplem quoi. Ci lay ñëw di seetaan moo di ko yéerlu, parce que boobu virus bi mu ngi dugg, grand bi dàq ñu, comme moo ni mu ko expliqué. Après benn moment ñu génn, moo mer ci loolu. Loolu moom moo formé groupe bi, loolu moo formé groupe bi. Ñu nekk quatre membres, moo Wëcci ak Jazz Weldeng. Ñuy teg suñ première maquette, ñu ngi ko defee kii nu mu tudd sax, Sam Music.
Sam Music xawoon na yomb si ñun, xawoon na jafe quoi. Li tax ma ne yomboon na si ñun mooy que ne maanaam lépp lu ñu doon def amul lañ ko doon defee quoi, ak jaayante, xam nga. Loolu moo tax ma ne du metti, day yomb si ñun. Waaye nag dina metti tamit si déggin wala ak si niñ ko doon jëfee, parce que jamono yoon yombul woon comme nii quoi. C'est si chromé nga doon def ay sound, comprendre nga. Mettiwul woon quoi, parce que yëg ak bëgg lañ doon demee, parce que mbir soo koy def, soo jiitalee bëgg rek, day yomb ci yow, du metti quoi. Benn time bi li taxoon na moom, lu tax ma ne mettiwul mooy que amour biñ ci amoon. Waaye nag amoon nañ ay mbir ñu ci doon jànkonteel, parce que dañ fa indi loo xamante ne waa side bi xamuñu ko, waa corner bi xamuñu ko. Kon day xaw a doy waar avant ñoom ñuy comprendre. Loolu mooy moo nekkoon, moo xawoon nekk lëj-lëj bi tuuti quoi, parce que maire yi suñu daan gis ñuy ceene si mbedd ba benn heure bi, daf leen di jaaxal. Côté répétition moom, lépp si street bi lañ doon répété, amuñu woon lieu de répétition, lépp ci mbedd. First répétition bi ñu njëkk a def, néegu cëw lañ gàlle wëcc lañ ko defee. Boobu maire am mu ngi commencé comprendre nga. Mu ngi nekkoon ay 99, ay 98, 98, 99, 98. Mën naa ne lépp ci street bi lañ ko passé, lépp ñu ngi woon ci mbedd bi, répétition, teg suñuy sound.
Suñ daan jëndi chromé, suñ daan jëndi, suñ soxlaan instrumental, jamono yi amul ay woon di download ci internet bi tout, dañ daan dem ba marché Sandaga, am na benn grand bu fa doon jaay ay TDK, moom nga doon dem mu wàcceel la ay instrument, te ay instrument kaana la doon wàccee, da doon am sax ay instrument R&B, xam nga, ay reggae, yooyu yëpp da ci doon am. Mais dañ ci amoon benn choix muy que comme ay instrumentalu ay DMX wala jaarul wala wu, yooyu lañ doon ëpp yu ñu doon presté quoi, yu ñu doon foowee di ci répété pour di am ay flavor, di créer ay rime, di teg ay affaire, di créer ay punchline. Jamono yooyu noonu sax le mot punchline, ay name dropping, ay nangam nangam, gars yi xamuñu woon sax loolu lan mooy tur bi, mais use nañ ko te xamuñu woon name boobu noonu, parce que boobu lañ gënoon nekk tout tànk. Rap mbedd bee ñu ko jàngal, comprendre nga, pour xamal ko ñenn ñenn ci gars yi, du school, du nangam, du nangam, du nangam. Cons yenn gars yi ba am ci nation ba pare wëlbati mbedd bi jàngal ñu ko, ñu indi si tamit suñu tuusu bopp. Voilà, noonu la demee. Loolu c'était ay 99, 98.
Yow moment boobu noonu, comme moo ko waxee rek, xam nga, ñu ngi ko doon teg ci suuf bi la fu ñu ko doon defee. Gars yi tamit comprendre ñu woon quoi, mais bi ñu commencé comprendre la ñu benn grand Kuku Wade ndeysaan jox ñu benn téebam, ñu njëkk première répétition gàllem lañ ko defee. After loolu noonu ñu ñëw sama gaal di fa répété, ñun quatre personnes yi ñu fay répété, def benn sound. Suñ premier sound ñu ngi ko defee fële Sam Musique boobu Géejawaay. Dañoo dox sax ba Géejawaay, dañoo dox ba Sam Musique dem dugal foofu suñ première maquette, xam nga, kontaan, xam nga, après déglu suñu bopp ci chromé no big, parce que moment boobu noonu ñu ngi doon doogo nag, xam nga, commencé di door quoi. Mais ñu dem ba benn moment, xam nga, ci la wel ak Mbay ñoom gisatuñ, parce que Mbay li ko génne, wel li ko génne, Mbay kii Jaas li ko génne ci affaire bi mooy dafa dem tuxu. Jaas ñoom dañoo tuxu dem kër Mbay Fall, bàyyi ñu secteur ba. Après maag moo ñu téye affaire bi di job. Suñ first sound maag moom mi ngi tudd Moo Deli. Moo Deli la njëkk a def, boo xam ne maag moom kese la quoi. Muy track bu nice.
After Wëcc Rabal.
After ñu def Wëcc Rabal, parce que moment boobu dañ ne waxoon ku nekk na def sound boppam. Bi wëcc doon wax wëcc rabal mooy, xam nga, kii mooy wëcc buy door soodul góor sa fi wëcc wëcc la wala wàcc marta bu daaj xàcc li des ci naa ko.
Kii mooy wëcci rob bu dëgër këcci, ku mu jàpp doo rëcci.
Yeesaay.
Kii mooy wëcci, genre yooyu noonu la woon quoi. Mais refrain mu ngi nekkoon: wëcci rabal, wëcci rabal, waxal ak people bi, woneel ne hip hop day nekk ci xol bi. Wëcci rabal, wëcci. Dañoo yàgg nag bëgg ay rime yu riche, parce que soo xoolee ñu ne la wëcci rabal, waxal ak people bi, woneel ne hip hop day nekk ci xol bi. Imaginel people bi ci xol bi, te boobu lañ gënoon nekk tout temps, maanaam ay rhyme yu nga xamante ne da doon riche, après difficile, yooyu dañ ko doon bëgg, dañ ko yàggoon a like quoi.
Ok, yeah.
Dafa feeñ tamit ba nii ba si moment bii nii.
Ok, fonk bind.
Fonk bind quoi.
Waaw, suñu première maquette, suñu manager bi nga xam ne moo njëkk a nekk manager bi mooy Alou, ñëpp xam nañ ko, wala waa koñ ba xamoon nañ ko quoi. Ci buntu plisam lañ doon toog, xam nga, moom moo njëkk a def suñu maquette. Alsaan, ñu ngi koy shout out. Après ñu jóge si loolu, moom buñ bàyyee ci la Birahim ñëw, benn gars bu ñuy wax Birahim Mbaye ñëw, moom moo defaat deuxième maquette bi. Moo defaat deuxième maquette bi. Lépp boobu ñu ngi nekk quatre personnes boobu, maa ngi moo ko sa jobaguñu moment boobu noonu. Après nag, xam nga, bi ñu jugee ci loolu, bi maa ngi moo commencé di job, staff bi njëkk a samp mooy, xam nga, yee Zou moo njëkk a ñëw nekk manager. Zou moo njëkk a nekk manager. Loolu après 2005 la, bi ñu defee suñu concert ba pare. Full nëgas moo doon topp, parce que gars yëpp dañ ci doon ànd. Bon, ndox bi moo ñëw, yenn gars yi tuxu, xam nga, terre bi ñëw kalaate yenn gars yi. Mais biir bi nekkoon na benn crew boo xam ne nii fu mu doon dem full nëgas moo koy topp, full nëgas moo koy topp. Moment boobu, moment bi nga xamante ne nii si la gars yi quatre membres yi kalaate, mu des maak moo kase ñuy job. Ñu ngi doon job, bu ñu dem concert full nëgas la ñuy àndal, gars yi topp ci, xam nga, staff bi commencé soudé wu quoi. Mais moment boobu noonu amuñu woon benn expérience bi quoi. Yee ay 2000, 2007, 2008, xam nga, amaguñu woon expérience bi. Bon, bu ñu mën a téye yenn gars yi, bu ñu mën a structurer crew bi quoi. Boobu dañ doon demee, xam nga, ak amour, xam nga, ak fugu quoi, fugu jeunesse bi nii, xam nga. Dem bu ñu demee concert, full niggas yi ñoo fay nekk, dañuy dem concert Roubaix, mel na ñun ñoo moom concert bi. Te idéologie boobu lañ doon am quoi, comprendre nga. Si la ñu gars yu bëri xam, si la ñu gars yu bëri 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 di topp. Mais mu moment boobu muy dem, expérience bi di ñëw, gars yi wàññeeku, parce que xam nga, yow yaa gën a xam caaro yi ni muy demee, xam nga, ndox beeg affaire yooyu noonu, ak gars yi xam tamit seen waa gàlle yi. Bon, da ngay xam ne yow instant yii toll li ngay topp nii peut-être, bon, du doo yóbbu sa gaal dara quoi. Am ñoo xam dañuy bàyyi dem joobi ji, am ñoo xamante dañuy gis ni affaire bi da leen di tardeel, xam nga.
Mais maak moo ñu gëm ni xam nga wante yi day teew quoi, moo tax ñu téye business bi.
Demoon na ba benn time man ak Wëcci ñoo desoon, parce que lu mel ni ay wel ay nangam ak nangam ñoo ñëpp give up nañ, mu des man ak Wëcci. Mais nag desoon nañ ñu mel ni ay Zëmërëma Joosin, maanaam ñu nekkoon ay membre ay staff. C'était ay 2005, ay Zëmërëma Joosin, ay lu mel ni ay Khadiba, lu mel ni ay Big Yo, lu mel ni ay xam nga ay Jigo Siano, ay ñoom Lamine Jigo tamit, xam nga ay Mama, ay Ousmane, genre gars yooyu noonu, ay Azo Mubarak, ay Laay Mubarak, rest in peace Laay Mubarak. Ñii ñoo fi nekkoon, xam nga ay 2005 ñu ko doon teewal, duñu puus ba benn time bi.
Delloo ci benn ruu ñun la ñu ni waaw, dañu tënk woon ci laahu dëgg ñun la ñeel si ñeel te neel àjjana la ñu ëmbee éternel, ñoo ngi àddunaay beel maternel. Julli na ma sëlmal jublu ci mbootu xaybu la raybu raybu awalil wujudi wujudan asul usuli la dee dox di la sooxal bu rotee dinañ la suuli. Allahu akbar, xalima lañ na bindal mu daari tiit xar ñun defaguñu
2005 moment boobu noonu xam nga bon benn ful bu ngand moo doon ànd ak ñun, xam nga gars yi gëm ñu, parce que moment boobu noonu concert yi moo amoon, xam nga yee chaque time da nga doon gis concert yi di am chaque moment, xam nga ak matinée hip hop yi jamono yooyu loolu moo ëppoon fu ñu dem tàngal ko, gars yi gëm ñu ënd bi, gars yi gëm ñu benn gëm-gëm boo xam benn gëm boo xamante ni ñun sax affaire bi daf ñuy jaaxal quoi. Yee wéel négas yi di ñu bëggee, mais moment boobu nag ñu xam ne instant bi ñu toll nii lii liggéey la quoi, te staff war na taxaw. Moment boobu nag lañ teg benn staff, xam nga ci la xuu ñëwee nekk suñu manager, nekk di job fi lu nice, xam nga ñu koy shout out, xam nga. Ñu dem ba benn moment ñu am ay xam nga ay affaires yoo xamante ni ay tiraillement la.
Waaw,
Bon après mu bàyyi ñu nekk di continuer di liggéey ba benn moment tamit zu ñëwaat te crew bi xam nga di job.
2005 la ñu teg suñu first concert, maanaam ni ñu ko clowee, gars yi ñu ngi joxe woon ku nekk 15 000 francs. Ñu ngi jëloon benn sono bu nekkoon fa bu tudd Thiaroye Musique, soo nekkoon soo xoolee moo nekkoon Tëli Diallo, croisement Tëli Diallo la nekkoon. Soo duggee mel ni kuy jëm pharmacie Amina, ñu koy wax Grand Birahim. Voilà, Grand Bira moom moo ñu luye woon matos si jamono jooju noonu 50 000, ñu ngi ko teg si trois saret.
Grand bira
Ñu kontaanoon nag parce que jamono yooyu loolu amu fa woon quoi. First concert moo nekk boobu noonu. Biñ ko wàccee, grand bi nga xamante ne daf ñu bëggoon jox courant sax dafa mujj daw, dana mënu ma leen jox courant, dañu obligé woo benn grand, suñu benn grand bu tudd Serif buy jobee Senelec, moom moo yéeg si kaw wàcceel ñu fil. Xam nga noonu la ñu defee suñu concert, te ba tey sax amuñu woon lu doy si courant quoi, parce que matos boobu dafa amoon doole. Voilà, concert boobu li ma ci fàttaliku lu ma gën a marqué mooy invitation yi ñëwoon quoi, ak foule bi nga xamante ne dañ ñu toppoon. Bi ma presté joué benn sound bu ñuy wax moo deli si wax sama story, parce que si site boobu laa nekkoon, yàgg naa fa, xam nañ ma bu baax, xam nañ li ma fa dund ak li ma fa dundul. Bi ma fa presté sound bi ñuy wax moo deli, dama gis ñuy cry, ñuy jooy si sound boobu noonu, parce que am na lu mu leen def quoi, parce que xamoon nañ moo deli si njëlbeenam bi muy door a ñëw ak moo deli bi mu duggee ci hip hop ak ni mu changé automatiquement. Ma jël sama story raconté ko, loolu bokk na lu ma gënoon marqué sama si concert boobu noonu. Par la suite xam nga bi concert bi passé noonu, am ñoo xam ne commencé nañ intéressé wu tamit ci BDB, ay gars yoo xamante ne noowuñu woon wala ñu yaakaaroon ne booy dañuy foo wala foowuñu, di teg ay manif di ñu invité. Link bi di gën a daw, gars yi di invite, ñuy ñëw ñuy dem, parce que su lañ def ay su lañ commencé teg matinée hip hop, ñu def benn collabo ñun ak benn grand bu ñuy wax Sadio. Mu amoon benn boîte bu tudd C Sadio. Boîte boobu dañ fa doon dem di fa di collabo ak moom, di fa def ay matinée hip hop, di woote gars yi di wuy si, comprendre nga. Ba sax after ak Masali ñu fa doon dem tamit di fa teg ay matinée hip hop.
ak Masali
Noonu la ñu gars yi commencé woon nag di ñu nëw, xam nga ñii di intéressé wu, gars yi di ñu xam nga porte yi di gën a ubbeeku. Loolu moo ñu def tey ba ay Daddy Bibson teg concert am, ñoom Amar Lasikri ñoom ñoo nekkoon ay garde corps am, gars yi suñuy bro lañu woon, si la ñu invite woon. Moo nekkoon concert bi, moo nekkoon matinée hip hop bi amoon Masali bi Daddy Bibson doon def. Ñu dem fa presta lu nice. Bibson di feetewaat 20 ans am, Ravin invite BDB. Amoon na benn DJ bu fa nekkoon doon ñu jéem a, maanaam benn maître cérémonie bu fa nekkoon, moom moo yoroon liste bi, pardon, doon ñu jéem a xañ pour ñu jouer. Mais par la suite Bibson moo ñëw taxaw jël défense, daf ko sax xam nga am nu mu waxee ak moom pour ñu mën a Pressé.
Biñ pressé dafa ne dolli leen.
Bi ñu pressé daf na dolli leen, defaat leen beneen sound. Comprendre nga? Kon xam nga loolu yàgg la, just dama ko wax pour gars yi comprendre ne dañoo rouler ramper, dañu ramper quoi. Nekkuñ ñoo xamante ne dañu tëb rek dugg ci hip hop, nekkuñ ñoo xamante ne dañuy kii dégg gars yi di rap ñu ne ñu hop ay ca nañ leen rap. Non, demeewul noonu. Dañ ko tarbiya et puis dañ ko jaayante, dañ ci dox tamit lu sori sori, ba pare tamit gëstu si lu bëri, fréquenté si ay grands yoo xamante ne xam nga ñu am culture générale lañ, ñu xam hip hop lañ. Loolu moo ñu def, loolu moo def bii bi lu mu def. Ñu nekkoon tamit ñu dëkk Caaroy, yàgg a gis lu nekk si street, si mbedd bi, ci côté hip hop, ci nekkin. Ku ne rap wala nga ne xam nga, wala nga ne hip hop sax caa ngay wax, parce que Caaroy ngay dugg mbedd yi di wax muy graffiti yi, Caaroy ngay dugg di gis ay concert break dance, Caaroy ngay dugg di gis xam nga ay matinée hip hop. Si la jamono yooyu si lañ ñeme nag di dugg biir teen bi. Bi ñu demee ba am accès biir teen bi, ñu fa njëkkoon ànd ak benn crew bu ñuy wax waa Gët gu Rëy, ñoom Xës Exxon ak Grand Abdallah, ñoom ñooñu njëkk a dugal biir teen bi. Biñ fa presté gars yi aw yi, ñu ne ah kon instant bi ñu ngi yéeg niveau. Si lañ ñëw ne instant yi time bi gars yi ñu ngi yéeg niveau, si la ñuy dem gars yi ñu fa invite biir teen bi, ñuy presté, gars yi di nangu. Te foofu nekkoon na bërëbu teen bi, nekkoon na milieu boo xamante ne gars yi fu ñu daan peser seen i track old school yu si bari nag, parce que daje nañ fa nag ñu bari. Su ma fa daan mbëkkanteeg waa Rapadio, dam affaire bi daf ma daan faj, dama doon dem juste pour gis leen, wala ma daje fa ak ñoom xumaan ay pifroas genre yu mel noonu, daf ma daan neex. Comprendre nga? Ay fofo ñoo ay BMG 44 ñoo fa doon teg, mooy seen 6 heures de rap yi ñu daan teg fële na le biir teen bi. Voilà, loolu moo ñu def waa BDB Mubarak. Mais nag teen bi, maanaam teen bi nattukaay la woon quoi ci hip hop Galsen, hip hop Galsen yëpp laa wax. Ah waaw, nattukaay la woon quoi. Bëri na ñu mu def quoi, bëri na ñu mu def quoi. Yeah, si joué nañ teen bi, joué ti fa, joué ti fa, joué nañ teen bi.
Déggoon la biñ fa joué.
D'ailleurs que sax def nañ matinée hip hop biir teen bi, def nañ fa showcase biir teen bi. Teen bi suñu side la nekk. Bi ñu invité teen bi biir Caaroy ñu presté, si lañ xam ne ñun sawaay xam nga non.
Sa ngëm, sa gis, sa dégg bul ko toxal. Sa xel, fexeel li nga nekk nga jëm ko toxal.
Yeah, ku doxal ay
Sa yëg, sa mën li nga bëgg fexe ci yéeme. Lay xaar-xaar ci daar daar li nga bëgg mooy sa yéene.
yéene ay nopp la jëm.
Yaatalal sa xol, wax ji si nopp la jëm. Gis-gis yee wuutee kuute, xam-xam ak la jëm. Ñi bëgg, ñee bañ, ñi nangu weddi xaar.
Yeah, ñee bañ xaar seen suñu yittee seen yéen ñëpp.
Bëgg-bëgg seen suñu yittee amul xaaj ak seen yéen ñëpp. Luy dem di woy la ñuy seen seen kenn du ko këpp.
Bëgg job bu carré moo ñu teewoon pare rëdd ko ci brain séparé réparé bare ndaare saare wiiri wiiri jaare ndale
Barke ñuy gidee. Paare rëdd ko ci brain séparé réparé baare. Jaare ndaare. Waare wasaare dajale lépp paare jaaxal benn ak.
dajale lépp ak a pare jaaxal benn ak.
Lu dul Yàlla, laa ilaaha illallah, buur bi Yàlla kenn la, laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah.
Sabalal ki la sàkk si sa bopp ndax nga yokk mbokk lépp ci bokk.
Fall yow it xoolal ki lay gunge chaque jour, moo lay toggal añ di la togg, soo ko laalee mu lakk la, mais quand même yaa ko maîtriser. Mais Baye Fall kooku soo ko delloowul njukkal, yow lan nga am si Yàlla? Ba pare nga wëlbati ko di ko ragal. Xoolal imaam yi ñu ngi fii, ñoom toujours xamalu ñu lay wax ragal leen Yàlla, mais Yàlla Baye Fall ku ko ragal réer nga, parce que Yàlla kenn du ko ragal. Loo ragal ba pare jaam boobu nga may wax ñëwaat naa si Yàlla tegul kenn jaam.
Waa ji li muy wax nii,
Fii gore la woon, jaam ak boromam de ñoom dañuy jël image Yàlla def ko criminel.
am na benn seen sound bu tudd Atum. Ko bëggoon naa cee
Ñu criminaliser affaire yi quoi.
Mais pour xam nga lan, bu fekkee benn ignorant bu ñuy waxal bu xel mi nàccul, toujours dañ lay tiital tiital boo xam ne yow après you have to follow them and they control your mind.
li muy wax nii, ah, dans la tradition africaine, atum mooy signifier au moment où il y avait rien quoi.
And God is a free thing.
Après atum, nuun moo ñëw. Nuun mooy la volonté.
Waaw, God ay mbiram no border man.
That's
Yow understand Babacar may samurai mooy sama droite.
Comprendre xam nga la mooy.
Man bu ma ko laajee tam mu sax samurai.
Yeah, the last one.
Aw si jaww leeraayu biti ak biir, xam li ñu doon, duñu bàkkoo li ñu dàq, dañu weer ñu génn bàq, gën a tar ci lu ñu sàq. Foofu la kersa indi ñàkk, géej fàq dëkk am indi ñàkk. Boobu ñoo ngi tooy dajaloo ci benn ruu, ñun la ñu ni waaw, dañu tënk woon ci Laahu dëgg ñu la ñeel si ñeel te neel àjjana la ñu ëmbee éternel ñoo ngi àddunaay beel maternel. Julli na ma sëlmal jublu ci mbootu xaybu la raybu raybu awwalil wujudi wujudan asul usuli la dee dox di la sooxal bu rotee dinañ la suuli. Allahu akbar xalima lañ la bindal mu daadi tiit xar ñun defaguñu bàkkaar bu faase lépp far rëdd lépp lu fas yéene ne ba bisu penc.
98 2021, c'est 23 ans yaakaar naa. Boobu ba léegi BDB mu ngi existé. Bëri loo xamante tamit jaar na fi quoi, ci bànneex ak coono. Bëri nañ ci ay mbir yoo xamante ne dal nañ fi, surtout ay décès yoo xamante ne tegaloo na, mais taxul ñu give up. Ay décès yu ñu yoo xamante ne dañuy jege suñuy proche, mel ni Laay Mubarak, Omar Konté, Zeynab Fall, xam nga, ak ñu bëri ñu bëri ñu bëri ñu bëri yoo xam ne dañu jege say no. Mais musul tax ñu give up parce que dañoo amoon benn objectif, muy ko génnee suñu album bu tudd Darsu. Loolu moo nekkoon objectif bi. Darsu ça veut dire jàngale. Ñu war a wax ci lu bari pour conscientiser, ñaax, ñaxtu, xamal ndaw ñi, gone yi nga xamante ne ñoom ñooy ñëw ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk. Voilà, si loolu lañ yàgg a nekk di ko teewal, parce que li fi jaar bari na. Concert yi ñu nga xamante ne la ñu def mu gën ñu marqué suñu life, mu fees dell. Période boobu mu ngi fi fekk Zou, suñu manager, moom moo njëkk moo ñu yokk fit pour ñu mën a dugg biir xéwal bu nekk Pikine pour ñu def benn showcase bu mag a mag, parce que yàgg na ay artistes yàgg nañ fa dugg, musuñu ko feesal. First bi ñu ñëwee suñu first édition foofu noonu dafa fees dell, ñu ko fay def, xam nga, ñu def ko mu nekk showcase annuel, chaque année ñu koy def, saa ñu ko defee mu fees. Mu dem ba benn moment Zou dugg kaaw dem bàyyi fi beneen bro bu tudd Elmo. Jamono yi nag ñu concentré woon ci concert yi doon préparé waale album bi. Si la ñu gars yi nag di gën a nëw, di gën a xam ñan ñooy waa BDB ak lan lañ bëgg ak suñu objectif. Mais objectif bi yëpp lenn la woon, muy li ma la wax léegi ci ginnaaw, muy album. Du mixtape, du maxi, album la ñu yàgg doon bëgg, la ñu yàggoon bëgg a def. Te ñu ngi ci moment am lañ nekk nii actuellement nii, muy ñu ngi ci 2021. Loolu la ñu xalaatoon ne dinañ génne suñu album 2021, tuddee ko Darsu. BDB nag suñu naka la ñu enregistré album bi ak naka la ñu def ak ñan ak ñan ñoo seex album bi. Album bi bii di mu ngi nekk Mubarak Entertainment ak waa Jéggi Raay ñoo def collabo pour génne album bi. Voilà, musuñ ci woon bëgg a xajal kenn, mais ak li fi jotoon xew mu amoon ay tardement yu bare bare, comme lu mel ni pandémie bi fi jaar, xam nga, ak décès yi nga xamante ne moom moo ñu xawoon sonal. Loolu moo ñu xawoon break som, moo taxoon ñu ut partenaire wala ñu ut ku ñu lëkkalool def comme co-pro, parce que mosuñu bëgg ku ñu tënk, muy label, muy ku mën a doon. Dañu mës a di fly free, du dund suñu full free quoi, bañ a sonal kenn, te kenn tamit duñu sonal quoi, bañ a tamit di raxas suñu concept suñu, bañ a cuubu. Loolu moo ñu des, loolu moo taxoon ñu des lu ñu doon di ko live ba time bii nii. Yéemaan.
Yeah, bi nee ba 2010 lañ ne dañuy initier benn affaire boo xam ne, yeah, showcase lay nekk, chaque année day am ci benn lieu, ñu tànn xéwal ne foofu lay amee chaque année quoi. Ñu koy def, def nañ ko trois éditions. Ah, chaque moment day nice, day cra, day fees tel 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 tel. Loolu nag yëpp a fay wàcc. Bon, après bi Zou demee, départ Zou break na crew bi quoi tuuti sometime nii, ñu delluwaat, xam nga, joobaat, xoolaat nan la ñuy tegee yenn affaires yi. Ci la ñu tànnee benn gars muy Elmo, moo nekk manager crew bi, xam nga. First time nag ñu perte édition yi nga xamante ne moom lañ doon teg ci showcase yi ñu doon teg xéewal quoi, parce que moment boobu xéewal tamit amatul, xam nga, amatuñ box fan la ñu war a defee yenn affaires yi.
Ci lañ ko yóbbu teen bi, def fa benn affaire, xam nga, mu fees dell, négis yi ñëw. Bon, ci moment boobu nag lañ wax ne ñun digaale wuñu kenn ak mixtape ak maxi, ñun album la ñuy génnee, te loolu moo mus a nekk ñun. Xalaat boobu la ñu fa am ak objectif boobu la ñu fa am, ñu ne nañu atteindre suñu objectif. Bon, ci lañ def suñ first single. First single bi mu ngi génn 2000 2000 2000 2000 2013, 2004, 2013, ah. Mooy yàgg a wéet. Gars yi di ko flow mu nice fu ne, gars yi xam nga dañu woo naan ñu single bi dafa cool, dafa cool, xam nga. Après loolu si la jaay départ def dem kaaw, mu des maak moo ñu doon dégg ay quelques rumeurs, gars yi naan xam nga crew bi tas na, tas na. Ñu génne leen Montagne Rhyme, wan ne leen ni benn nëgës rek bu fi nekkee war na mën a teewal crew bi. Yee Montagne Rhyme bi ñëw, xam nga, def tracé yoonam, tracé yoonam. Après Montagne Rhyme bi ñu indiwaat leen beneen single, ah, 2017, single boobu tudd International. International, International bi mu ñëwee ci la gars yu bëri nag xam biiri bi vision ak gis-gisam ak yëg-yëgam ci game bi ak ñoom fan lañ bëgg a dem. Yee fa la gars yu bëree nëwee crew bi, lan moo maanaam yaqinu crew bi quoi, yaqinu crew bi fa la ko gars yi xamee quoi, mooy International. Après loolu ci lañ leen jox nag Catastrophe. Yee Catastrophe ñëwoon, xam nga, ravagé affaire yu bëri, révélé affaire yu bëri, wax ci affaire yu bëri ci game bi, wax tamit ne wane tamit beneen affaire boo xamante ni gars yi xamuñu ko woon ci ñun quoi.
Ñu beneen style, beneen kii.
Beneen style de musique mooy Baraka style bi.
Waaw.
Baraka style ci Catastrophe la ko gars yi commencé naw, parce que gars yi ci bëri dañu doon tënk ci ay affaire quoi.
Ay metti haako nangam.
Waaw, tënk ñu ci ay affaire, ay xaar ko, ay affaire yooyu noonu. Gars yi lii rek lañ mën, dañuy yuuxu rek. Bon, après loolu nag ci la Catastrophe, ci la gars yi commencé di nangu, parce que son yi dañuy différence. Boo amee Catastrophe, boo dégloo International, boo dégloo Montagne Rhyme, boo dégloo le son de xam nga yàgg a wéet, nga xam ne gars yi ñoom am nañ capacité boo xamante ne ni yow moment bi sax doo comprendre, te ci album bi la gars yi di comprendre capacité bii di bi ci hip hop.
Ok, loolu voilà, noonu la demee comme ni ko Wëcc waxee quoi. Comprendre nga, sometime nag demoon nañ ba benn moment gisatuñu woon kenn quoi. Loolu dama koy wax pour gars yi comprendre ko, gisatuñu woon kenn. Am ñoo xamante ne parce que yoon moom su méttee rek noo def, am ñoo xamante ne dañuy give up, ñi dañuy baisser, ñi dañ ci ñi nekk ci. Mais ñun à chaque fois li ñu gënoon yitteel mooy que li ñu bëgg a def dañ koy def. Par la suite si la Rimo ñëw, bu Rimo ñëwee nag def lu liggéey bu am solo, bu am doole, maanaam ëpp rigueur sax MC yi nga xamante ne maanaam gën ñu bëgg sax ñun li ñuy def. Comprendre nga, ëpp rigueur MC yi du ñu ñaax, parce que moment bi nga xamante ne dem nañ ba nga xam maanaam découragé nañ. Su ma nee découragé nag, maanaam amatuñ woon force pour continuer ci dara. Si la Rimo ñëw am lu bare bare loo xamante ne daf ko def ci biir MC yi. Avant sax loolu dafa ñooxu gaay yi, dafa ñooxu gaay yi, xam faiblesse wëcc, xam faiblesse moo dëli, xam faiblesse jaay sa ru. Comprendre nga, dugg seen biir famille, maanaam seen vie famille si boppam da koy lijjanti. Comprendre nga, te loolu musuñu am loolu quoi, ci musuñu am loolu si manager yi fi jot a jaar yëpp. Dañ doon yem ak yow juste si monde musique quoi, si musique lañ doon yem ak yow. Comprendre nga, te nit ki nag su fekkee da nga koy da nga da ngay dund ak moom, fexeel nga ñëw ko ba xam moment bi nga xam daf fay nekk ak moment bi nga xam du fa nekk. Comprendre nga, xool naka ngay naxante ak moom. Loolu dafa nekk ci booy bi quoi, je comprendre nga. Mais nag Yàlla suturaal na ko, suturaal ñu affaire yi, maanaam yembee ci moom ci côté album bi, ci album bi yëpp, parce que def na ci ay démarches yu am solo. Comprendre nga, ay gars yi su ba def nañ seen démarche, lu mel ni Big Yo, lu mel ni Zemarama Josin, lu mel ni Jigo, lu mel ni xam nga Grand Abdel, lu mel ni Babs Beatmaker, lu mel ni nangam nangam extra. Bëri nañ, bëri nañ, bëri nañ, ay Max Flow, bëri nañ trop trop trop, ay Jos Killa Raw Street mi nga xamante ne bokkuñ sax crew, caa lañ bokk. Moom def na ci lu ko def, na ci xalaatam et puis def ci lu bare bare tamit loo xamante ne maanaam doolem la quoi ak xam-xamam. Kon loolu tamit xam nga dañ leen si solo, di leen si jox full power respect. Yeah, loolu moo nekkoon deal bi. Xam nga, su ñuy wax tamit ci côté manager, amaguñ manager, bii bi amul manager jusqu'à présent, parce que Rimo maanaam li muy représenté bii bi du manager, maanaam amul tour, amul tour laa la ko mën a expliquer quoi. Maanaam dépassé na manager, pour dire vrai, ah, pour wax li nga xamante ne tamit honnêtement li am, dépassé na manager.
Du question dama koy jeter ay fleurs, du question parce que maa ngi moom day metti. Moo wëcci tamit pareil, moom moo jaay suru tamit pareil. Voilà, am nañ nag, dañ koy déglu nag, moom am nañ ci moom benn respect, moom tamit am na si ñun cër bu mag a mag. Dañ koy déglu, dañuy déglu lu mel ni Grand Abdel, xam nga, mun man back, dañuy déglu lu mel ni, xam nga, voilà, Babs Buzz, xëndëndënd vibes, xam nga, dañuy déglu ay grand la grand, si yaa ngi comprendre, ay Boobs, dañuy déglu Zamorama Josin, dañuy déglu, xam nga, Big Yo, dañuy déglu Jigo, dañuy déglu gars yi. Maanaam suñu entourage nekk na entourage bu riche, comprendre nga, ci xel ak ci poos ak ci doole. Loolu moo ñu def. Mubarak, one love, peace.
Yeah, ñu ngi shout out real niggas yëpp, di shout out waa Black Concrete parce que ñoom dañu def benn projet, benn son bu tudd Buuru Guddi. Bokk nañ ci compilation bi, mooy first compilation bu ñu bokk, mooy Delloo Buum. Yeah, muy compilation bu nice, ay real niggas rek ñoo si nekk quoi. Yesaay beneen bi mooy ñu ngi jaajëfal waa Jéggi Raay, xam nga, parce que ay niggas lañ yoo xamante ni tamit ay gars yi disponible lañ quoi. Te très sincèrement ñoom seen job dafa rafet quoi. Ñun ak ñoom moom, xam nga, job bi day nice, day nice, day nice, day nice, day nice. Yeah, bii di bii la Rap Mubarak. Album bi mooy fi, mi ngi ñoo ko gaay ab get. Yeah, album mi ngi tudd Darsu. Yeah, njëriñ rek moo nekk si biir, njëriñ rek moo nekk si biir. Go get it, na ko gaay ab get, na ko gaay ab déglu. Te boo koy déglu, bul ko déglu benn yoon, mais déglu ko, dégluwaat ko, déglu ko, dégluwaat ko, déglu ko, dégluwaat ko. Saa yoo koy déglu rek am na lu lay jox quoi, am na lu lay jàngal, parce que leçon lañ indi teg.
16 16 16 titres, 16 hit.
Gars mën nañ si jàng quoi.
Darsu mu nekk 16 titres, 16 hit. Darsu mooy leçon, darsu mooy jàngat, mooy leçon. Xam-xam nag teggin mooy laytaayam. Maanaam xam-xam foog nga am teggin pour nga lay, pour mu am lu mu si lu mu lalu, day am si lu mu lalu. Maanaam loolu laa bëgg a expliquer. Voilà, xam-xam taxul nga xam Yàlla, xam-xam taxul nga maanaam nekk wàlliw, xam-xam taxul nga dugg àjjana. Waaye xam-xam bu ànd ak barke moo lay tax nga xam Yàlla, mooy tax nga dugg àjjana, mooy tax nga xam fi ngay teg sa tànk. Kon xam-xam la bu ànd ak baraka, xam-xam la bu ànd ak mubarak. Te dans la vie lépp lu jiitu njëkk ci li war a jiitu njëkk ci doomu aadama mooy nga jiital xel balaa ngay jëf ci lépp looy mën a def ak lu mu mën a doon. Jiitalal sa mind balaa ngay def.
Sax xam-xam war na ku ne.
Voilà, sa xam-xam def ko muy sa lépp, de ko jiital foo mën a dem ak loo mën a def, jiitalal sa xam-xam. Moo tax ñu indil leen darsu. Darsu nag leçon la. Pour suñ nee leçon, maanaam life, àdduna moo yittewoo njàng balaa jëf. One love, Mubarak. Album bi mu ngi ñëw le 17 décembre incha allah. Go get it nigga, Mubarak ay.
Yow gis lu ma jëfa ma të gàllankooru sama los kos ñaaw sama jëmm gëmm won na ma os def na ma ngëm nam sama xel yoon lay fexeel tënk ma ci tuub tënk ma ci njub jalaal bi sama kaw ma gis xaal bi du ma daw maaye nangu lu ma dund xatu lu ma junj boole ma ci ñoom yéege ma ci moom waacee ma ci bët mindaa foon yi rey ci man rëy dindi ci man ay job du ma fay soxlaw ma tey tëbu ma fëgg ma won ma lu may dooni kon nangu naa ne nakku nga neel la fonk ñaan yi am te yéel la jomb naa ñàkk ñànki soobu naa topp tànk yi ne Muusa ak Ayoba Zakariya ak Lut nangu nattu bi gën mooy ànd muñ ak muut moo toog maandu.
Yeah, li ñuy wax mooy que hip hop Galsen nañu càng, nañu wéet, nañu xaar, et puis nañu bàyyi xel bu baax a baax ci album bii di ñëw bu ñu wo bu Bidi bi war a génnee, bu ñu tuddee Darsu. Suñu album Bidi bi mu ngi tudd Darsu, maanaam leçon. Li ñu leen di bàyyiloo xel mooy que ne album bu nice lay doon, maanaam album buy révolutionné hip hop Galsen, bu koy delloo waat tamit fi mu nekkoon ci anam bi gën. Mooy promettre gars yi, maanaam hip hop Galsen mooy Bidi bi dina ñëwaat ak beneen facette, mais lépp day resté ci real hip hop, lépp day resté ci message, lépp day resté ci Baraka street, Baraka style, Baraka hip hop, rap Mubarak, lépp ci loolu lay des. Yeah man, one love, ku bëgg nit nekk one love, full Hamdan Mubarak ay Darsu coming soon ay.
Génn bàq gën a taaru ci lu ñu sàq, foofu la kersa indi ñàkk.
Fàq dëkk am indi ñàkk boobu ñoo ngi tooy dajaloo ci benn ruu ñun la ñu ni waaw dañu tënk woon ci laahu dëgg ñun la ñeel si ñeel te neel àjjana la ñu ëmbee éternel ñoo ngi àddunaay beel maternel. Julli na ma sëlmal jublu ci mbootu xaybu la raybu raybu awalil wujudi wujudan asul usuli la dee dox di la sooxal bu rotee dinañ la suuli allahu akbar.